Ko dara. Saaga na ndey Diomaye, kenn waxu ko dara. Mu saaga Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall, saaga leen ndey, ci lañ koy soog a jàpp. Mais biñ ko jàppee ba pare, seetlu nga ne dañ koo jàpp flagrant délit, seetlu nga ne premier ministre dem na seeti ko. Ensuite ñu génne ko. Loolu mooy seen xeex bi ñuy xeex naan dañuy xeex saaga bi. Dama cee am xel yaar.
Comment?
Li ci kaw, li ci kanam, li ma la wax ni Azoura et cetera, li ci kanam rawuli bët. Su dee dañ ko bëgg a, dañ koy saaga réellement, du moins dañ koy xeex réellement, dinañ gis. Su dee bu xeex bi réellement ci seen làmmiñ rek la yem, dinañ gis. Li ci kanam rawuli bët.
Kon da nga jàpp ne dafa am deux poids deux mesures.
Clairement, dafa am deux poids deux mesures. Ay ab ñu ñoom ñu ngi soog a jàpp ko saagakat muy Azoura, te loolu amul ñu woon pexe. Mais à part ça, kan moo ànd ak ñoom di saaga ñu jàpp ko?
Mais kan moo ànd ak ñoom di saaga quand même? À part Azoura mit de ñoom, li ñu argument yi ñu teg, c'est clair par rapport ak le fait que mu am ay troubles mentaux moo tax muy doxale nii.
Troubles mentaux yi de yomb na. Koo xam ne nii am nga permis di dawal oto, am nga tool Paoskoto di ko toppatoo, ah, ñu ne daa am trouble mentaux.
Ah, yow gëmoo ko?
Ah, jaaxal na ma. Non, gisuma kayit yi, waaye pour man dafa yomb trop daal.
Nga jàpp ni ay lay la rek.
Ah waaw, dafa man pour man ay lay la rek pour ñu génne ko. Wóoruma nag. Mais pour man ay lay la, parce que quand même ku am kuy dawal oto ñu naan trouble mentaux, kuy am tool di ko toppatoo ñu naan trouble mentaux la, ah, quand même.
D'accord, bu ñu génnee ci le cas de Abdou Nguer, ñu wax ci le cas de ba léegi dañuy desandi ci justice bi, muy le ministre de la justice bi fi nekkoon di Ismaïla Madior Fall. Dégg nga liñ koy toppee moom itamit, moom it mu war a jàkkaarloo ak haute cour de justice parce que c'était un ministre. Corruption tey ji bu ñu demee ba di ko ci tudd, moom mi nga xamante ni moo yoroon wàllum yoon, nan nga koy jàngatee, Nicolas?
Mbir mi naqari na ma lool. Parce que Ismaïla Madior sama xarit la. Sama rakk la. Waaye nag du tax ma faral ko d'une manière aveugle mbaa ma contre ko. Accusé nañ ko corruption ne pour man dès le départ sax dañoo waroon a jàpp corrupteurs yi, ñi ko corrompre, ñi ne ñi ñu ne dañ leen a corrompre.
C'est le cas.
Mais il paraît que c'est le cas. Jàpp nañ leen. Dañuy dem justice, dañuy dem justice. Yéenewuma ko prison, mais dañuy dem justice, mu am instruction, ñu atte ko. Def instruction, atte ko. Su dee daa tooñ, ñu teg ko daan yi. Su dee tooñul, ñu bàyyi ko mu dem.
Mais le fait que moom mu taxaw di expliquer la situation, est-ce que gënul bëgg aggraver li nga xamante ne moom moo xew?
Waaw, pour man ni mu communiquer, su doon man duma communiquer noonu. Damay noppi ba ñu wooma. Waaye nag il est libre communiquer. Léegi li ci kanam daal rawuli bët, on va voir s'il a tort ou non et voilà.
D'accord. Wax ci dette cachée bi, gannaaw bi nga xamee ni génnee nañu rapport Cour des comptes bi, loolu amee nag, ki nga xam ne moom moo di Arona Coumba Ndoffène Diouf, moom tamit nekkoon na fi jëwriñ cabinet ci jamonoy Macky Sall. Tey moom bu demee ba di wax ci li nga xamante ni moom moo xew ci wàllum koppar yi, maanaam moom fës jàpp na ni ci jamono ba mu cay bokk sax, ba muy nekk ci danaan gis ay koppar yoo xamante ni daan nañ ko leb, ñu koy dugal foo xamante ni wala fi ñu ko war a mën a jaarale du jaar yoon. Kon moom Macky Sall moom rek moo war a mën a ñëw leeral, te daf koy exiger pour que mu andi ay leeral ci li nga xamante ni moom moo xew ci koppar gi ñuy wax naan dette cachée la. Déjà yow nan nga gisee loolu, surtout nag koo xamante ni bokkoon na fi di ci di expliquer ce qui se passe?
Mais gis nga mbirum dette yeeg ñoom seen mbirum xaalis. Du Macky Sall.
Comment ça?
Ministre des finances la. Ministre, man d'après li ma, du ma juriste, mais man d'après information yi ma am, ministre des finances la.
Ensuite, man xam dette cachée, man mënuma koo comprendre. Xanaa dette cachée bi du ñu fay ñi ñu lebal? Su dee dafa am ñu ñu lebal, ñu koy nëbb, xanaa xaalis du jóge ci nguur gi mbaa ci ay kuréel ñu fay leen? Ah, man mënuma comprendre li ñu naan dette cachée. Man mënuma koo comprendre vraiment. C'est vrai que nag du ma comptable, du ma financier, mais dette, affaire u dette cachée, mënuma koo moo munta dugg sama bopp bi daal.
Jàppoo ni Macky Sall am na ci responsabilité?
Man gisuma responsabilité bu ci Macky Sall am jusqu'à nag preuve du contraire. Waaw, loolu yëpp gëstu yi mun nañ koo wane, mais man gisaguma. D'abord, xamuma nan lañ mun a amee dette cachée. Ensuite, gisuma responsabilité Macky Sall jusqu'à preuve nag du contraire, parce que bëgguma wax lu ma wóorul.
Mais ki nga xamante ni moom bokkoon na ci moom, muy Arona Coumba Ndoffène Diouf, wax ni moom Macky Sall dafa war a leeral. Est-ce que tey ji mën nañu xaaral ni Macky Sall ñëwaat ci réew mi expliquer la situation par rapport ak rapport Cour des comptes bi?
Est-ce que mun nañoo xaar?
Mën nañu xaaral ni Macky Sall ñëwaat ci réew mi, mu ñu leeral ko wala ñu déglu ko ci li nga xamante ni moom moo xew, liñ koy tuumaal boobu ba léegi?
Loolu, je ne sais pas. Loolu, ça dépend, c'est la liberté de Macky Sall pour mu ñëw leeral ou pour mu bañ a ñëw leeral. Mais pour man, ça regarde Macky Sall. Waaw, mais je répète, dette cachée moom mënuma koo comprendre. Ensuite, gisuma Macky Sall di muy am responsabilité ci loolu jusqu'à preuve du contraire. Maintenant, c'est pas parce que Arona Coumba Ndoffène Diouf ci ñoom la bokkoon que mun naa xam loo xam ne nii kenn xamu ko. Il défend une opinion politique. Et pour man loolu rekk la.
D'accord. Ba léegi bu ñu descendee ci wàllum politique, wax ci beneen mbir muy Taxawu Sénégal. Gis nañ Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ni ñu meloon. Tey jii bu ñu demee ba Barthélémy Dias génn, mën nañu jàpp ni dafa bëggal demal boppam, ber daaraam.
Waaw, dafa bëgg a ber daaraam. Foofu man amuma ci jugement bu may def. Barthélémy Dias est libre, mun naa def partem en toute souveraineté, xàll yoonu boppam. Su ma ci waxee dara, maa ngi wax loo xam ne nii.
Khalifa sans Barth wala Barth sans Khalifa, c'est possible? Ku ci nekk demal sa bopp.
Mais bien sûr.
Est-ce que dinañ am benn poigne bi?
Waaw.
Ah bon?
C'est-à-dire.
Politiquement.
Wa xam nga fi ñu toll nii, Adja.
Waaw.
Bugguma wax loo xam ne nii wóoruma, dugg ci loo xam ne nii sama yoon nekk.
Mais sa lecture politique, je veux dire, foofu laay waxee.
Oui, les partis sont libres et souverains. Chacun, nit ñi dañuy ànd, quelquefois ñu tàggoo, ku nekk xàll yoonu boppam. Loolu c'est commun, c'est fréquent au Sénégal. Macky Sall ci boppam àndoon ak Ablaye Wade.
Bien sûr.
Mu jigi ñu tàggoo, Macky Sall nekk président de la République. Xëj na suñ tàggoowuloon.